Yaa ngi ci biir Noreyni TV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche notification bi, aimel tey partagé. Noreyni TV, leer gi jolli na.
Nit ñi soxla ñooy xalaku lañ bëggoon defal nga ñu ko. Bépp programme bi fi nekkoon, xamal gindil nga ñu ko. Xaw si baa ngi feeñ na fi ñun, xaw si baa ngi feeñ na fi ñun. Rabu dem na maata fi des, dundu baa ne xoos ba jeex. Rab lexil xamal neew fi, nit ñi xaw na ñooy alafu. Luñ bëggoon defal nga ñu ko. Bekkoroo arab yi fi nekkoon, xamal gindil nga ñu ko. Gor garab yi jël ko di jaay, kanci boom yi ne koy dem. Nit ñi rabale mel ni ki bay, loolu lépp dem na fi ren. Ñu fi gën sago duñu fen, li ñu wax amul lu ci des. Moom ci ko yonen bi la falihul mi dee mu ko bañ. Ku ko bañ da koy defere, cuucu baali cin du ko for. Ahmadu dama ngaduwaay, loolu lay faje ak mer. Toppandeel mu dem jabar, del borom balam bëgg a def. Lay dama noon yi ko bañ, waaye du wax ci lee mën a def. Dala leen ko yaay nga def. Réer nga leen ñu te kenn xamula. Waru xaye bo xam nañu la. Wala wa yaare boo ko wan nañu la. Usmaan yow mu xiira dala wax. Usmaan yow mu xiira dala wax. Sa xobaa ko laal mu de wax. Waaye gël bu gis la mu wax. Fa ko daal dafay mën a wax. Ma ne diw lu tax mu di am. Mais mu yàgg maa ko xamee. Ndaw lu juróom misaala ma nga. Yam na fan wi gële deema. Man na soo lu tax mu di am. Mais mu yàgg maa ko xamee. Ndaw lu juróom misaala ma nga. Yam na fan wi gële deema. Ñoo fi gan sang. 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 Waaye ñoo fi suñu sang. Ñoo fi gan sang. Waaye ñoo fi suñu sang. Ñoo fi gan sang. Waaye ñoo fi suñu sang. Ñoo fi gan sang. Waaye ñoo fi suñu sang. Ñoo fi gan sang. Waaye ñoo fi suñu sang. Ñoo fi gan sang. Waaye ñoo fi suñu sang. Li ma wax amul lu ci des, moom ci toolu bi la yor. Baliwul mi dee ko ko bañ, ku ko bañ da koy dëgëre, tuuti baali cin du ko far, tax ma dee tamal nga defar. Ay fële ak mbir mi sax. Jaajëf.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر. ولا حول, kooku Yàlla la. Wala quwwata, Yàlla la. Illa billahi, du bàyyi kenn. Al-aliyyil azim. Bismillahi lazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim. Alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa latiful xabiir. Laa tudrikul absaar wa huwa yudrikul absaar wa huwa latiful xabiir. Yàlla rek. Kon alhamdulillah haqqa hamdihi. Alhamdulillahi ala kulli haal. Alhamdulillahi taqaddasa fil ghaybi haahuuti almutajalli bi asmaahi wa awsaafi fi hadrati laahuuti.
Ca biiru jabaroot ngay fanaan ba jël nit. Soo dikkee malakut sa fajar ji day nit. Takkaayu lakkabar tuure yaa ko lamboo. Dangay lewet nangu ku la lor, nangu ku la lor, xol ba loolu la war a lamboo. Takkaayu lakkabar tuure yaa ko lamboo. Dangay newet lewet te nangu lor, xol ba loolu la lamboo. Rëbb jam na la niiraan ne tuure doo réer. Waaye woy wala ma ca gën a dawal yaram mooy yow xejju rëbbu xar si nga yaada suñ baay. Ndeysaan. Kon ñun ñëpp tey Cheikh Mouhamadou Mansour moo ñu jur ci baatin. Yow xejju rëbbu xar si nga yaada suñ baay. Alaay sëriñ ne xifeen xool ko, mu ne ko bis penc dafa tiis te mbir ma doy nañoo jooy. Mu ne ko ah, mu ne ko dañ taxañ asamaan si laawu suuf si ndaw coow. Ku mbir doon da nga génn layoo ji sag njaam, boo xeewul da nga am xay ba jaari xutta. Alaay sëriñ ne ko waaw, mu ne ko waaye yow signature ba nga yor xay bu doy na kéemaan. Mu ne ko ah, mu ne ko malaakaay jabaroot yaa da seede samdaan, ndax taabal ba nga tiimoon ba ngay signé buur, lu lu lañu xoobee koñam yaa foor. Yow pilim ba nga jàppoon ba ngay signé buur, cat la moo gën a leer jant kii magum weer. Seexu Ahmadu Tampel la, Ahmadu Tidiane. Say gune koy fontoo de. Ay mag ñi de seen wax yëpp ci Seex la jeexe. Seexu Ahmadu Tampel la, def la ngay njiit. Te booba kat Babacar Sadiq ak Omar a nga fa teewoon de. Ousmane ak Aliyu Haydara nga fa teewoon. Haydara mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xaatimi nabiyyiina wa imaamil mursaliin. Tey yal na Yàlla fayal suñ mag ñi ci barkeb yonent Yàlla Muhammad. Suma xol bi sedd na. Waaw. Te suma xol bu seddee, suma xolam baay sedd, sama baay bu xolam seddee, xolam baayam bi sedd. Te sëñ Aliou Ndiaye bu xolam seddee, xolam Alaaji Sëriñ Wuri Touré sedd. Te Alaaji Sëriñ Wuri Touré bu xolam bi seddee rek, xolam Alaaji Omar Ndongo sedd. Ñun nag ku bu xolam bi seddoon sax mu yem fa baax. Waaw. Xutbu laqtaab, xutbu xaarifina billaahi. Kooku bu xolam seddee rek, xolam Cheikh Ahmad Tidiane sedd. Kooku bu xolam seddee rek, xolam Seydina Muhammad Rasulullahi sedd. Bu ko defee ñun ñëpp suñu xol yi sedd. Yal na Yàlla taw ci ñun. Taw ak tiraanga, taw ak hubbeeku, taw ak mahrifa, taw ak hikma, taw ak wér, taw ak hubbeeku ci barkeb Seydina Muhammad Rasul. Nuuru qalbi yi ak taqwa la, luñ mën a ñàkk moom Yàlla bu mu ci bokk. Nuuru qalbi yi ak taqwa la, luñ mën a ñàkk Yàlla bu mu ci bokk. Waaye luñ mën a ñàkk Yàlla nañ xam Yàlla. Luñ mën a xam Yàlla na ci Yàlla bokk. Waaye luñ mën a ñàkk it Yàlla nañ xam Yàlla rek ci barkeb yonent Yàlla Muhammad. Démb dama recevoir ba 3 heures ci guddi. Ma ne aywa géej, wirdi, jaamu ji Yàlla. Ma jóg, maag sama gàngoor gi, ñu àgg ca géej ga 3 heures ci guddi. Ma ne leen nañ julli salaatu nuraaniya. Gaa yi ne ma jiite ñu ko, ma ne déedéet, kenn ku nekk jullil ko sa bopp. Ñu laaj ma niñ ko jullee, ma wax leen ko, ñu julli ko. Naxuma kenn. Képp ku ma àndat, li ma la jàngal lu leer naññi la. Man nee naa ku nanguwutul liggéey, xam nga mënuma ci yow dara. Sama hubbee ko new ci yow, xaama saafara suus, xaama ndomb boobu, xaama ñaan boobu, nangoo woon liggéey, sëñ Ousmane mënu ci yow dara. Loolu yaakaar naa waxoon naa leen ko. Waaye noonu naa it ku nanguwut a jaamu Yàlla it, man mënuma ci yow dara, ndax Yàlla lay ñaan. Loolu yaakaar naa waxoon naa leen ko. Waaye yaakaar naa it waxoon naa leen ne ku fonk sa ñaari waajur mënuma ci yow dara, ndax man dama fonk suma ñaari waajur. Yaakaar naa loolu waxoon naa leen ko. Man ñett yi laa teg. Ku bëgg fekk ma ci, ku bëggul nga dem seeti keneen. Moom da nga bëgg sa yaay, bëgg sa baay, ñëw ànd ak man, ma am pexe. Wala nga fonk jaamu Yàlla, dikk ànd ak man, ma am pexe. Da nga nangu liggéey, dikk ànd ak man, ma am pexe. Waaye yii moom boo ci nanguwul dara, yaa ànd ak man, waaye man ànduma ak yow. Sama maam lu mu wax?
Bis penc dafa tiis, mbir ma doy nañooy jooy. Danañ taxañ xasamaan si laawu suuf si ndaw coow. Kuy bindoon da nga génn layoo ji sa njaam. Xanaa kanaa layoo man faa ci du bokk. Man faa layoo ji man. Damay lay de. Xand bii danaa ko lay. Ndax yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Te yéen ñëpp man ngeen ne jàkk bët. Maay seen xibla, maay seen imam. Tey suba ku ma noon demal Saalum nga dem Saalum. Ku ma noon suba demal hendu Tiwaawan, suba Tiwaawan ngay hendu. Du ma la wax sax lu tax nga hendu fa. Demal hendu ji da ngay hendu ji. Kon dama am responsabilité bu mag ci yéen. Kon damay teg dëgg. La sama baay waxoon benn sëriñ, du ma jaar ci santam. Cheikh Mouhamadul Mansour, mu ne ko naa, mu ne ko ñëwal boog ñu teg diil, mu ne ko teg diil fa xewi, teg dëgg xew. Fi mu ne sëriñ bu teg dëgg, da nga dee léegi dugg safara léegi. Bu ëllëgee ña la toppoon dala joxoñ baat naan la du woo dara. Yaa ñu daan nax. Lii ku ko dul sóoraale ci àdduna lu la neex defal. Waaye yow xam nag nit ñi xaaye leen julli rek seet. Man nee naa képp koo xam ne da ngay woote woo ñàkk julli waxoo dëgg. Ndax julli mooy rëstumaalu jaam. Su xewee ne fa ngay am ngërëm, su xewee noonu fa ngay dem hundaam, te loolu jar na jaam na saam. Sama maama ko wax, Cheikh Seydi El Hadji Aliou Ndiaye. Kon ku ànd ak nit mu soofalal la julli, bu ëllëgee yéen ñaar ñëpp da ngeen soof. Moo tax mosuma toog ak yéen ñu door daayira bi 18 heures te nekkuma da xool téléphone bi. Minute bu jot ma gestu ko. Bugguma ku ñu jam. Su waxtu bi ne tag rek ma ne bisimilah ñu julli. Ñu julli dikkaat toog, ndax timis muxtaar bi dafa gàtt. Waaye géeye mën naa jot ma waxtaan ak yéen, bu ngeen paree ngeen jàpp julli ci. Mën naa ne. Borom xam-xam bu ma dégg xam ne mën naa ne. Man na lu mën a ne rek ci laa bëgg a ne. Lu mënta ne du ma ci ne. Dama ànd ak sëñ bi kër Ceendu. Ñu dem ba timis da waaj a jot, borom xam-xam yi jox ko micro bi ne Cheikh Mamadou Mansour kon tojal gàmmoo gi. Ma jóg wax ko ko, mënu ma koo muñ. Ma ne ko fa ñu ko jam bul wax dara. Timis jot na, booy jël micro bi ne nañ julli. Tollu nga foo xam ne ci Yàlla, yow ak Alaaji Fallou Touré ak Alaaji Basiru Ndaw ak suñ xutbu yi nekk si Mbàkke Ñas, ponkal yi toog nii, buñ toogoon ba waxtu passé, Yàlla waxatu leen dara. Waaye nag nit ñi ku leen du sóoraale fa nga dof. Looy def rek xaj ko ci sa diggante ak sa borom. Yow xam nga, Yàlla xam na, waaye nit ñi nag, comme ci nit ñi nga ne, dafa yëfi nit. Ñi da ci teg seen bët, dala jam. Comme yow yàgg Yàlla xam ngeen, boo xam ngeen, soo nekkee sa néeg ba diir ak moom, yàgg moom rek, ñu noonu timis, bu la neexee nga continuer ak moom parce que xamante ngeen, waaye nit ñi xamuñ la. Ndax da nga toog, Abdou Razak Cissé dikk ne Cheikh Mahamadul Mansour, aslamtu nafsi, jox naa la sama bopp. Benn magam dem Tiwaawan joxe fa boppam, beneen rakkam dem Medina Baye joxe fa boppam. Abdou Razak Cissé bu sëriñam ñëwee ci tànt bi, loolu kaw góor bëggul koo dégg. Waaye ñu jébbalu feneen, bu doon seen sago, dañuy gis ci sëriñu Abdou Razak Cissé bi luñ ko xeewee. Loolu nag, comme lépp ci wàllu àdduna la, lépp loo ci war a mën a peeg rek, suturaal sa taalibe yi dee ko def. Ndax xam nga loo xam ne ku la ko jamee, taalibe mënu ci dara, doom mënu ci dara, xarit mënu ci dara. Mooy seen sëriñ bi fay waxtaan ba julli jot te du julli. Luñ ci man fam ko teg moo ko xam ak Yàlla. Xam nga mbir mi moom, Yàlla ci boppam moom moo xam jaamam, moo xam it li mooy séq ak jaamam. Ndax sama maam nee na mbër mu Yàlla fal wóor na, lu mu defee xamal baax na, waaye fay fekk nga gëm ko. Boo ko gëmul kay du baax ak yow. Mbër mu Yàlla fal wóor na, lu mu defee yow mi ko gëm xamal ne baax na. Waaye ki ko gëmul moom, comme bu defee lu baax it du nangu, bu defee lu baaxut musiba fay taxaw. Ma déy ko ko, mu ne ma booy toogal. Waaw. Ñu ne Cheikh Mamadou Mansour kon micro baa ngi. Mu ne asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Nit ñi foog ne fay waxtaan. Mu ne allahu akbar. Ñu julli timis. Waaw. Ñëpp dem xolañ xolañ yi.
Tey de du ngeen wax. Tey moom seet leen leneen. Waaw, seet leen beneen code, waaye du bii moom. Bii moom baaxul. Bii du jàll. Ñi julli timis ñëpp toogaat déglu ko, mu wax li bëgg a wax yëpp ba mu jeex tàkk, ñu dem ñibbi. Lu gën a noppale loolu am na. Kon nañ da jaamu Yàlla. Nañ da julli. Nañ da julli. Nañ da julli. Nañ da julli. Nañ da julli, loolu laa digle. Nañ da naafila. Nañ da naafila. Nañ da naafila, loolu laa digle. Li ma leen wax ne buñ ci nekkee ba dee, ëllëg yawmal qiyaam, Yàlla lay soob mu ne maa bind suma jaam bi, dugal ko fu ma neex, waaye du wax ne li ma leen waxoon ngeen deful. Ki bind nag fu ko neex dugal. Ki bind fu ko neex na ko fa def, waaye na fekk nga def li nga war a def. Yal nañu Yàlla xiir ci boppam, ci barke yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu leen kenn xeeb. Fu ngeen nekk te nekk ma fi it, ba leen xel na ña ngeen nekkat bokku leen jëmuwaay, waaye yéen a bokk Moustapha nag, waaye fii ku ne fa am kër. Te nit ñi fi ne ni li jar buuxante, jar a xëccoo, te mu xam xorom mooy nangoo jaamu Yàlla. Loolu mooy li nga xam ne boo ko xëccoo dana la wéttale ci bàmmeel. Xalul xaduna mooy li nga xam ne boo ko xëccoo mën nga cee jot, waaye fii nga koy bax ba fi coono bu rëy nag. Te tey li ma gën a intéressé ci sama waxtaan, maa ngi ko bind ci sama téléphone, côté boobu la, mooy kilifa yi nga xam ne dañoo génn xaduna da ay sëriñ, ba léegi miraas wuñ leen ngir coow. Loolu Sénégal nañ ci ba xel. Sa baay nekk kilifa, jaamu Yàlla ba nekk xutb wala mu nekk labdaal, daraam jaxasoo, mu génn àdduna, ñu ne yow mag mi yaa toog ci xalal ji ne tekk, du woo mag amoo jom. Te lii fa bëri. Toog naa ci benn doomu kilifa diina boo xam ne su ma ko waxee yéen ñëpp ngeen xam ko. Bi mu ma ne suma baay miraasa guñ ko, dama tiit. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma dafa mujj sax ci yoon. Koo xam ne Cheikh Tidiane mu ngi la nampal ci ween wi, nga nekkoon ponkal Sénégal, sooy wax ñëpp nga la déglu, nga génn àdduna, sa xalal, sa yenn doom yi teg ci seen tànk ba nga du seen rakk yu ndaw yi. Ñu dem ba loolu dem ci yoon, ñu weer seen baay, danañ weeru. Loolu doomu état la jig, waaye doomu waliyu Yàlla war nga xëccoo sa miraasam baay. Mooy wane ne liggéeyaloo sa baay dara ba muy dund. Képp koo xam ne li la war ci sa baay def nga ko bu muy dund, bu dee doo laajte otoom, ndax fay fekk nga xam otoom. Doo laajte xaalisam, fay fekk nga xam xaalis. Doo laajte benn këram, day fekk nga xam kër. Doo laajte benn taalibeem, dafay fekk nga xam sa taalibe bopp. Ndax boo defee li la war, xam li la war. Soo deful li la war, ah, jeex na. Doo koy dégg ngeen ko. Waaw. Ku ngeen gis baayam génn àdduna muy kilifa, sa baay daan saqar bi naasiril xaq bil xaq, wala mu bokk ci njabootu Seexul Xadiim, ñëpp yaakaar ko, xam ko, sa baay da dund, génn àdduna, miraas mi dem ba xàgg ci yoon, procureur toog, nga xam ne mos ta yeb sa baay. Yéen doom yooyu xamu leen jom, xamu leen ki leen jur. Man naa ko wax, ku ko déglu rek man naa ko wax. Ndax man Sénégal, képp koo xam ne fii nga nekk, sa baay ak kilifa gu mën a doon, gannaaw ba mu génnee àdduna, coow nga ci miraas mi rek, matatoo ma kilifa. Man nooree nii laa wax, mat ma kilifa yombul. Te maa ngi gëstu nag, loolu fa bëri. Wallaay xam na koo xam ne su ma leen ne miraas guñ ko ngeen tiit. Te njabootam moo ma ko wax. Te miraas ba dem na ci yoon, loolu du yoon. Seen baay lebalu leen loolu.
Seen baay liggéeyu lu leen loolu. Kenn ku nekk lan ca moom xam nga ko, ñëpp a jàng. Waaye la Sëriñ Cheikh Tidiane Sy waxoon almaktoum sama waa ji, mu ne waaw, xam nga nit ñi xàmmee wuñ dem màkk ak haji màkk. Mu ne du benn. Mu ne xam nga nit ñi xàmmee wuñ rey ak rendi. Waaye mu ne nit ñi xàmmee wuñ sëriñ ak nit Yàlla. Waaye mu ne nit ñi xàmmee wuñ miraas ak séddale. Fi mu ne kër goo dem fa ñoo séddale, waaye miraas duñ miraas. Diw mënu ci ñàkk a am, amu ci. Lépp fañ koy teg ci yoon. Doom ju góor, doom ju jigéen, jabar, lépp sariya fa ko jàngale. Ñu teg ci taabal ji. Soo ko jàngee toog daw waade ay xat, ñëpp yëg ne sa baay miraasa guñ ko te yaa ci teg sa tànk bi. Looy wax ak nit ñi làkk mu man. Man xamuma ñàkk a nekk ci dëgg da teg nit ñi ci dëgg. Xaama loolu. Loolu mu ngi ci réew mi. Xam na beneen bu xew, mooy néew gi doole yëpp dem nañ jëndi suuf fu mel ni Lagros, jëndi suuf fu mel ni Kër Muso, jënd suuf fu mel ni Jas, jënd suuf fu mel ni Tëngéej. Néew doole lool ba noo xam dara. Benn da ngaa nekk mécanicien wala sa baay dee, te ba muy dee da doon luwee. Yéen njaboot yëpp ngeen génn, kenn ku nekk wuti lu mu xam. La nga njëkk a xam nga dem dugal ko ci benn kenkaayeri jox ko ne ko lu ma xam dencal ma ko. Ñu ne koy dajaleel ba mat tonne ciment, nga tegaat ci ba mat 2 tonne, nga dolli ci ba mat 2, 3 tonne, nga dem mool ko ci sa pàkk bi. Kenn xamul pàkk bi noo ko xamee. Mool ba fondement, yëkkati ba mu jóg ca kaw. Xam na ñoo xam ne seen tabax yëkkati nañ ko, waaye mënuñ koo kuure ndax xamuñ doole ji. Benn néeg lañ tànt, dem dugg ca da ca fanaan. Ci nga dendal kër moo lay may courant. Nga toog ba ci kanam, benn borom doole joo xam ne ab milliardaire la nekk ci réew mi, dem defar lu bàyyi. Nga toog ne nekk yëgoo ci dara. Mu dem defar lu titre foncier, yëgoo ci dara. Mu xëy dikk na la fii yëpp naa ko moom. Ñàkk yërmande goog ci réew mi, naka la fi Yàlla tawee yërmande?
Yaa ngi ci biir Noreyni TV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche notification bi, aimel tey partagé. Noreyni TV, leer gi jolli na.